Yéenekaay yi nga xam ne kon moom la ñu tànn ba suba tey jii, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Le Mandat. Comme ni nga ko waxee sànq nag, ñu nga fësal ci bopp journal ba ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, ak nag ñu ne lu toll ci 200 logements, muy ay kër yoo xam ne kon daal daf ko fas yéene jébbal ñi nga xam ne kon ñoo lor woon ci mbënd ma amoon foofale ca Touba. Ñu ne sax kon liggéey ya tàmbali nañu ko. Beneen ko yéene kaay kon, wala bokk ba léegi sax buñ desee ci Le Mandat, ñu nga tamit fësal Barthélémy Dias mi nga xam ne nag mu ngi kon kàddu jëmale ci débat télévisé, débat public boobu nga xam ne kon ñu ngi koy romandaat diggante kii di Ousmane Sonko ak nag kii di kon Amadou Ba.
Amadou Ba.
Barthélémy Dias nag di invité CNRA mu arbitré ki CNRA sax kon am na lu mu ci wax, du ñàkk dina am, dinañ ko waxtaanee ci kanam incha allah, soxna Fatima.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñu jàll rek ci li nga xamante ni mooy Le Quotidien.
Moom daa fësal ci xëtam bu njëkk, mu ne Ousmane Sonko mi proposé nag débat ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, kon ci la ñu dikkaat. Ñu ne nag Amadou Ba relève le défi, maanaam kon d'accord na kon boobule débat mu am seen diggante ñoom ñaar. Ñu ne sax kon dem na ci lu gën a sori, ndax nag dafa bàyyi sax kii di Ousmane Sonko bu ko neexee mu fixé li nga xam ne moom mooy date bi ak itam nag lieu ba ak heure ba daal ci lañ ko ci anam yi ñu ko nar a amalee daal. Kon bàyyi nag ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko ngir loolu nag kon mu mën kaa fixé, soxna Fatima.
D'accord, ñu jàll ci beneen yéenekaay.
Walf Quotidien lay doon. Ñoom nag ñu ngi fësal ci seen xët wu njëkk ki nga xam ne kon moom mooy Barthélémy Dias. Démb nag yëkk na lu mel ni xamee, soxna Fatima, ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci nag ab conférence de presse boo xam ne kon waa coalition Sàmm Sa Kàddu mi nga xam ne moom mooy tête de liste ba ñu ngi ko doon amal. Moom nag nee na sax Ousmane Sonko énarque la boo xam ne, maanaam énarque nag boo ko déggee ku bàyyee ko li école d'administration bii ñu naan ENA. Wante nee na sax booy xool ay français am nekkul français yu jub. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne kon mooy tëj ba ñu tëj Bougane Gueye Dany ak nag Sàmm Sa Kàddu taxaw bi ñu taxaw temm di woo li nga xam ne nag mooy en tout cas ñëpp daal di leen ci woo, muy ci biir réew mi ak bitim réew, ngir nag Bougane Gueye moom le ñu mën kaa génne kaso, soxna Fatima.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñu jàll ci li nga xamante ni mooy Les Échos.
Yéene kaayu kasoor bi li mu fësal moom mooy Les Échos, mu ne nag APR mu ngi condamné li nga xam ne nag mooy ab livre boo xam ne kon dañ koy waaj a génne. Ñu ne nag livre boobu dañ cay défendre kon loo xam ne nag mbirum, en tout cas mbirum Casamance autonome, mu ne la ñuy wax ca boobule livre. Ñu xam ne nag ne kon ñu ngi dénoncé livre boobule, te it noppi gi nga xam ne ñii di autorités yi kon noppi nañ ko ca, loolu it ñu ngi koy ñaawlu, ñoom ñi nga xam ne kon ñooy waa APR. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne kon moom mooy ab détenu boo xam ne kon gannaaw bi mu defee 4 at ci kaso, soxna Fatima, dañ koo bàyyi daal, xam ne deful dara. Loolu nag nekk loo xam ne kon lu ko métti la ba sax mu koy joytu ci journal Les Échos.
D'accord, ñu taxaw ci Tribune.
Yéenekaay yu Bougane bi moom nag ki nga xam ne sax mooy boos kër ga moom la ñu fësal seen xët wu njëkk. Di xam ne nag ne Gëm Sa Bopp mobiliser na li nga xam ne mooy société civile ak nag communauté internationale ngir nag xeex taxaw temm ngir kile di Bougane Gueye Dany ñu mën koo génne ci kaso bi nga xam ne kon mu ngi fa fële ca Tamba, soxna Fatima.
D'accord, ñu jàll ci Vox Pop.
Vox Pop daa fësal ci xëtam bu njëkk so ñu ne défi bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko lancé na ko kon kii lee di Amadou Ba. Ñu ne nag sans condition sax kii di Amadou Ba kon wax na ko nag nañu amal bile débat, mu bàyyi ko sax kon mu mën a tànn fañ koy amalee nag nan koy amalee. Ñëwaat nañu it ci Sàmm Sa Kàddu mi nga xam ne nag ñu ngay ñaawlu anam ya nga xam ne kon kii di Bougane Gueye Dany ca lañ ko téye. Ca dañoo fësal seen xët wu njëkk Lat Diop bi nga xam ne nag fi mu nekk nii kon mu ngi ci kaso, soxna Fatima. Ak nag ay mesures yoo xam ne kon daal dañ ko jël, ñu gis ne yu métti la ci nekkam foofule ca kaso. Wante it fësal nañ li nga xam ne moom mooy mbirum Dieynaba Ndiaye, di nag ndaw soosu ñu ne borom këram Daka kon daal defi violence kon ba fi mu nekk nii sax da ngay gis ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Bokk na sax d'ailleurs ñun ci suñu ponk yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee tey. Ñu ne ñoom daal kon def nañ ci toute la vérité, maanaam daal fësal nañ Kon la nga xam ne moom moo ca xew daal, ku ko bëgg a xam boo yëree L'Observateur du ñàkk di nga ko ca fekk.
D'accord, mu nekk lu am solo, mun nañ jàll ci Libération.
Ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk deuxième passage de Cheikh, kii di Cheikh Dieng, kon nekkoon njiital ONAS. Ñu ne nag kon amal na deuxième passage fa nga xam ne kon mooy section des recherches. Démb ñu ne nag confronté nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy responsable bu projet Hann Fann bi nga xam ne kon moo waral coow li. En tout cas démb confronté nañ leen, soxna Fatima. Booy xool kon lii di Libération daal, seen xët bu njëkk moom lañ ko jagleel ba suba tey jii.
D'accord, ñu tax.
Pastef ak lii di Taxawu, la xalifa de Dakar en jeu, maanaam fi mu nekk nii nag kan moo ci dara doon xalifa bu li nga xam ne moom mooy Ndakaaru, ak it Amadou Ba mi nga xam ne it taxawaayam ci tamit élection yooyu le dikkaat nañ ci. Wante it sàmm sa kàddu ak nag li nga xam ne moom mooy nguur gi, rawatina kii di njiital jëwriñ yi di Ousmane Sonko, soxna Fatima.
D'accord, mu nekk lu am solo, mun nañ jàll ci Yoor Yoor.
Yoor Yoor bi fësal seen xët wu njëkk ki nga xam ne kon moom mooy Mame Mbaye Niang. Ñu ne nag fi mu nekk nii nag jamono joo xam ne kon ñu ngay coow ay mbiri milliards jëm ci affaire Prodac bi. Fi mu nekk nii nag nee nañ moom booy xool loolu lañ fësal seen xët wu njëkk bésub tey jii. Wante ki nga xam ne moom mooy Pape Gueye, Cissé Thiaw ak Mané et moi, maanaam daal mu ngay wax ci digganteem ak ki nga xam ne kon moom mooy Aliou Cissé Thiaw, Sadio Mané ak moom moomule di Pape Gueye, soxna Fatima.
D'accord, mu nekk lu am solo, mun nañ jàll ci li nga xamante ni moom mooy La Dépêche.
La Dépêche dañoo fasal seen xët bu njëkk nataalu xalif général des mourides muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom nag xam nga dafa defati lu am solo. Gannaaw bi nga xamante ne nag ñi nga xam ne mbënd mi daf leen sonaloon fële ca Touba, te nag mu dimbalee woon leen lu toll ci 200 millions, dafa nag fas yéene tabaxaat lu toll kon ci 200 ci ay logement yoo xam ne kon tàmbali nañ sax li nga xam ne moom mooy liggéey ya. Suñu naataan kon loolu la ñu fësal, soxna Fatima.
D'accord, ñu daal di jàll ci li nga xamante ni mooy Réew Mi.
Sport moom lañ koy jeexalee. Ñoom nag ñu ngi fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne ñu ne mooy ab remontada bu am solo boo xam ne kon Real Madrid def na ko démb diggam ak kii di Dortmund. Kii di Vinicius Junior nag amoon ca taxawaay bu ama am solo. Ñëwaat nañu ci li nga xam ne moom mooy CAN beach soccer, muy footballu plage boobule. Ak ñu ne nag Sénégal retrouvé na Égypte en demi-finale. Sénégal ak Égypte, soxna Fatima, dajeeti nañ.
Ah, mu nekk dina nekk lu neex a neex, ndax xam naa ni suñuy gaynde yi dinañu amaat li nga xamante ni moom mooy ndam ku ma dofeen.
Waaw, xanaa ñu jaar fa ñu jaaroon rek. Fu mu nekk nii moom nañu jaar fa ñu jaaroon ak ñoom rek, labbali leen ay labbali yu méttee métti.
Def lu ñu defaatoon, ah.